Ayca.
Nu nit ñi gis dinu bëgg cun yow la. Lu nu fi nun ni xoole ci duniya. Bu nu nit ñi gis dinu bëgg cun yow la.
Youssou Bongo ayca.
Melu nu fi nun ni xoole ci duniya. Yaa nu jëlee foofa ñu daa si xolub jaam. Fon nu ba nuy nes nesi dem ba ndooro koor. Bu nu dee dox cun sunu xel dal yow la. Yaa dëgëral sunu ngëm gi ci Sëriñ Faal. Nga nuy teg loxo cun ay gone lan woon. Daan jàng xasida sa kër Galobar Faal. Borom jamono woote nga yóbbu nu Tuuba. Jàll ñurul toy ko ñu naanu mi daade. Waaw waaw Cheikh Béthio sant nanu la. Waaw waaw Cheikh Béthio sant nanu la. Waaw waaw Cheikh Béthio. Waaw waaw Cheikh Béthio. Bu nu nit ñi gis dinu bëgg cun yow la. Melu nu fi nun mi xoole ci duniya. Yaa nu jëlee foofa ñu daa si xolub jaam. Sonn ba nuy nes ne si dem ba ndooro ko. Bu nu dee dox cun sunu xel dal yow la. Yaa dëgëral sunu ci Sëriñ Faal. Ba nga nuy teg loxo cun ay gone lan woon. Daan jàng xasida sa kër Galoba Faal. Borom jamono woote nga yóbbu nu Tuuba. Jàllu ñurul toj ga ñu naanu mi daade. Waaw waaw Cheikh Béthio sant nanu. Waaw waaw Cheikh Béthio. Waaw waaw Cheikh Béthio. Bu dul woon ak yow kon mu ñaawee. Ah. Cheikh Béthio bu dul woon ak yow kon mu ñaawee. Nda seytaane war na nu dunya. Te bon xew lool ba jéggi dayo ba. Bu la ñi ñi ŋaññit dañuy jaaxal. Ndax sa jëf ji wër na ci dunya. Waaw waaw Cheikh Béthio. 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 Ay cant la nuy jóge xaaji guddi ge. Dama leen di xool sama yaram daw may jooy see. Waaw sant nanu la. Jëf ba ca gën a rëy muy defari ndaw. Ku wër ci réew mi xam ni doo seen maas. Cheikh Béthio yee Béthio. Waaw waaw Cheikh Béthio sant nanu la. Waaw waaw Cheikh Béthio. Cheikh Béthio sant nanu la.
Waaw waaw. Mais xanaa démb da nga doon jàng.
Waaw, baat bi moo dee nag.
Baat bi xaw na dee de ah.
Koy jégalu wér.
Cat la gars yi gën la gis moom nag ndaanaan la. Man bi ñu ko njëkkee dégg rek on s'est dit boo defoon musique naka laa ko mën a waxee?
Mbalax moderne, waaw.
Musique moderne. Fii toj.
Dëgg la.
Ah
Waaw, ñu ngi koy bëgg nag quoi, ñu ngi koy nas.
waaw.
Ndax danoo bëgg a boole moderne bi ak culture bi.
Ak culture bi waaw.
Ñu bëgg a boole xiin yi dugal ci moderne. Waaw, mu gën a yaatu.
Mais Yéen a ngi koy naas, yéen a ngi ciy liggéey.
Ñu ngi koy nas nag quoi, ñu ngi koy bëgg. Waaw, ñu ngi koy nas, ñu ngi ciy liggéey, waaw.
Puuj paaj bi keroog bi ñu ko seetaanee, on s'est dit mais est-ce que xam ngeen ni moom bu jëloon puuj paaj bi mbalax ko mbalax bu tar fii toj?
Waaw, loolu yàgg nan ma ko wax. Waaw, yàgg nan ma ko wax. Dañ may woo téléphone sax naan ma am na, maa ngi koy jégalu sax, am na ku ma mës a woo naan ma waaw mënoo bàyyi sa xiin yi ngay def te ñëw mbalax.
Déedéet, déedéet, day tooñ rek ku ne da ngay wax sa bëgg-bëgg.
Waaw, te man waaw ndeysaan, waaw, xam nga rek da ko wax rek ndax xëy na fans la te xëy na xamul li may def.
Waaw.
Ma ne ko man xiin laa bëgg, ci lan ma yar.
Ndeysaan.
Dama dem daara Serigne Saliou tarbiya, ñibbisi Cheikh Béthio di ma wayloo.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne ci lii laa jànge way, mu neex ma lool nag.
Est-ce que
Lu may mën a def ci àdduna it lii laa ciy boole. Waaw, moom rafet na.
Te boobu ba tey yaa ngi ak sa groupe, parce que am nay album yu bëri yoo xamante ni def nga ko. Man après laa ko yëg ak Kéba, mais bi puuj paaj bi génnee ñëpp bëgg. Waaw.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Waaw, xëy na am naa quatre album ci xii ci cant gi. Benn duo ak ñett yoo xam ne man kese la.
Yow kese la.
Waaw, xëy na sax ñu bari yàgg nañ ma dégg mais xàmmewuñ ma parce que mosuma génne vidéo.
Ok.
Waaw, du woon samay mbir nag.
Ñeenti album boobu tey génne woo vidéo ba nii ngay doog a génne vidéo bi.
Waaw, génnewu ma ci benn vidéo. Waaw, puuj paaj bi daal ma daal di koy dugal.
Waaw.
Waaw, yàlla def ci lim ci def. Yow it ñu lay gërëm ndax damaa tëdd sama kaw lal, ñu woo ma téléphone ni ma yeewul nga seetaan Pape Cheikh Diallo mi ngi wax ci yow.
Ndeysaan.
Ma kontaan ci loolu.
Ndeysaan.
Histoire bi nag ñi la demee, dañ leen koy nettali.
Ok.
Dañu toog ci Yeewu Leen bi di seetaan clip bi, te xam naa ni bëri naa ci ay morom keroog ñëpp yëngu, muy Buuba, muy Besel mi fi nekkoon, muy ex, ñëpp kontaan.
Dëgg, ndeysaan, dëgg la.
Ah, nga xam ni boo amee talent nga dem wala nga ñàkk a dem, nit ñi dañ ciy taxaw ndax talent bi. Alors nii la demee, ñu xool extrait vidéo bi, ngeen xam ni moom mii ñu invité tey ci Yeewu Leen bi, talent la feese del. Regardez.
Waaw, nim bi ceeta la neex ci bakkan ku ney waaj naa la jëy sama waaji tey nga noosu waay. Walaay. Waaw, ndim bi ceeta la neex ci bakkan ku ney waaj naa la jëy sama waaji tey nga noosu waay.